ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru mai ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca tukki, deesu ca yeggale ab sëy. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku woor weeru koor ba mu jeex, nga teg ca 6 fan ci weeru kor wi, yaa ngi mel ne ku woor at mépp. Xadis bi Muslim moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.